Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Walf TV leeru jamono. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi ci talaata ji, tënku xibaar ñu dooree ko ak couvre-feu bi nga xam ni toppalaat nañ ci tuuti, yóbbu ko ba minuit ak 5 heures du matin. Ñenn ci askan wi Moussa Sène àndal rafetlu nañu ko, ne nag bu boobaa dinañu mën a liggéey, ñibbi seeni kër ci xel mu dal, waaye it ñi daan liggéey guddi di jënd ak a jaay dinañu ko mën a wéyal. Li ñuy sàkkuwaat it ñu jeexal bu tàkk lii di couvre-feu bi, ñëpp mën a doxi seen yitte, ndax jàpp nañ ni amul daanaka njeexital ci xeex bi ci wàllu mbas mi. Moussa Sène ak reportage am la ñuy teew.
Président de la République, ci ginnaaw bu mu doon jàkkaarloog askan wi ci discours bu mu doon amal niki altine bi, moom nag daal dinay jël dogal ngir alléger couvre-feu bi, jële ko 21 heures yóbbu ko ci 0 heure ba 5 heures du matin. Dogal bi ni mel, ñu bëri ci askan wi di ko rafetlu, ku mel ni Moustapha Ba ak Anne Marie Faye. Ñoom nag wax nañ ni dafa jot mu def ko.
Li ma gis ci loolu mooy lu baax la daal, parce que li xew nii ci fan yi, loolu aussi xam naa bokkoon na ci li nga xam ne naqadi woon na xale yi. Léegi mu wàññi ko, léegi def ko 0 heure ba 5 heures du matin. Pour man daal loolu lu baax la quoi. Voilà, loolu dina aussi tax tension bi dina wàcc.
Loolu ba mu ko waree def du tey, ba mu daf ko yàgg war a def en fait, parce que couvre-feu bi taxoon na kenn mënatul, ñi nga xam ne ci loolu ñi doon liggéey guddi ci loolu lañ yaakaaroon, peut-être c'était des soutiens de famille, tax na mu tënk seeni activité, mënatuñ dem fenn. Donc li mu def, je pense que moom la waroon def bu yàgg.
Gis-gis boobu kii di Seydou Baax moom la am. Mi ngi xam leen ni président de la République dafa war a supprimer définitivement li nga xamante ni moo di couvre-feu bi.
Kontaan nañ nag ci gis président jàkkaarloog moom, mu wax ak ñun vraiment ton bu daw yaram quoi. Baax na trop pour que couvre-feu bi mu pousse ko jusqu'à 0 heure, mais vraiment bu ko mënoon a dindi complètement moo ñu gën a.
Mu doon mbégte ak soulagement ci population bi ginnaaw bi président Macky Sall xam leen ni couvre-feu bi da koy daal di wàññi. Population yi nag gis nañ ni fu mu toll nii seen activité day xel di wéy te dara du ko gàllankoor.
Ci wàllu koom-koom bi mu ne am ay coppite gannaaw fitna yi nga xam ni ay bis gi yëpp jaar na fi, toj yeeg yàq yi, ñenn dematuñu woon liggéey. Tey bi ñu xëyee Ndakaaru am ak dal, tàmbaliwaat nañu ndànk-ndànk di door liggéey ba, di ñaanaat nag li ñu fi dund ay bis yi dootu fi jaaraat ci mbilim réew. Mamou Diaby Gassama moo jotoon a ànd ak kii di Keba Thiam ci reportage.
Yëngu-yëngal yi jotoon am fan yi ñu génn, te li ko waral moo di ne mbirub Ousmane Sonko ak Adji Sarr yooyu la doxub ñaxtu tax na ba jaaykat yi seen liggéey daal di taga tembe. Gannaaw dëkk bi bi mu tàngoon fan yi ñu génn, jaaykat yi jamono ji seen xel dal na.
Waaw, incha Allah kay reprendre nañu, suñu xel dal na, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi tranquille daal. Waaw, ñu ngi ñaan jàmm bu baax a baax a baax, parce que moom rek moo ñu jig daal. Wallaahi, jàmm rek moo mën a tax réew mi mën a naat, réew mi mën a neex daal. Parce que mu ne bu jàmm amul, nit doo mën a doo tranquille te doo mën a liggéey liggéey bu la liggéey bu baax daal. Mais fu mu nekk nii, ñëpp bu ñu dalee, ñëpp liggéey ci tranquille, ku ne di nga am dara daal. Yàlla defal ñëpp sutura rek, Yàlla aar ñëpp, Yàlla sàmm ñëpp, réew mi Yàlla def fi xewal, Yàlla def fi nattaange.
Clients yi nangatuñu ñëw marché normal, mais démb ak tey moom ñu ngi sant Yàlla quoi. Waaw, gis nañu changement tuuti, ñu ngi si gis suñu bopp instant yii nii moom, parce que client yaa ngi ñëw bu baax a baax baax maam.
Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, fan yi ñu génn nag seen chiffre d'affaires dafa daal di wàcc.
Vraiment xëy na client yi doon nañoo tiit du ñu dem marché, parce que soo déggee affaire bi ak nu muy demee ci yow ak nu nga koy déggee, pour nga ñëw marché da nga yaakaar soo ñëwee marché dinañ lan kaw ko métti woon na, parce que fekk am ay bakkan yu ci rot rek. Kon xam nga loolu métti woon na. Du client waroon ñëwee normalement du ñu ñëwee noonu, mais xam nga rek loo gis moom jàmm rek moo gën moom. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Auchan yi yëpp yàq nañ ko, client yi nangatuñu ñëw marché normal. Perte nañ lu bëri moom, parce que suñu bagage yu bëri yàqu na. Lu bëri lu ñu stocké woon, lu ñu jëndoon si bagage yëpp, client yi nangatuñu woon ñëw. Ñu jëndoon si yëpp, léjum yi yëpp yàqu na. Waaw, dañuy jënd léjum ñëw 6 heures du matin, 10 heures nga wàcc, xeex bi commencé na, client yi dootuñu ñëw. Naaj bi da koy yàq te mënuñu, amuñu fu ñu koy congelé.
Loolu moom dañ koy ñaawlu rek, parce que nee nañ moom ndog-ndog moo amoon rek, mais ñun ñëpp ñu ñaanaat ci Yàlla rek, yëpp seddaat guy daal. Parce que wax dëgg sa liggéey bi métti woon na trop. Da nga daan jékki-jékki nit ñi di yuuxu, ñi nit ñaa ngi ñëw, commerçant yi, gars yi, jaaykat yi di daanu fii, ñi di mbëkkante fii, xam nga mu nekk ay rumeur yoo xamante ni métti woon na lool daal. Ñu bari tëj seen bitig yi, ñu dem ñibbi daal. Loolu lépp amoon na fi daal, métti woon na lool daal, mais daal nañ ñaan daal, incha Allah Yàlla baax na. Kon yooyu moom liggéey moom dafa sooxe woon trop moom, dafa métti woon yëpp moom, ci ñëpp la métti woon moom, commerçant yu mag yaa commerçant yu ndaw yëpp moom, wax dëgg si Yàlla dafa métti woon ci ñëpp.
Ay bakkan yu rot, ay yàqute, loolee lañ nemmeeku ci doxub ñaxtuy tàng ya nga xamante ne moo jotoon am fii ci mim réew. Ñenn ñi sax ci yooyu li xew-xew dem nañu ba di amal ay sàcc. Mu doon la nga xamante ne client ak acteur économique di ko ñaawlu bu baax a baax.
Mamou Diaby Gassama, njiitu réew mi démb ci guddi wax na ak askan wi ci wàllu njàng mi, digge ya mu ca def waa OSRD ni nag bëgg nañu organisation boobee ni nguur gi lépp lu mu dikk jàngalekat yi ak ndaw yi mu taxaw ci, ndax njàng mi diggéey bari na te jëf ji ñëw na, rawatina la ñu xaatimoon ci atum 2014 ñu ngi ko ciy xaar. Waa OSRD ni bu ñu gisul dara dinañu fekki waa G20, balaa yàgg sax dinañ bank seen loxo ci njàng mi. Maguette Diop mooy secrétaire général ba ak Théodore Semedo li la jot a wax.
Njàng mi moom boo ko gisee mooy soubassement wu lépp, moo indi lépp. Problème mu njàng bi moo ko indi, système bi. Donc aujourd'hui ñun en tant que syndicat, donc déposé nañu préavis il y a 3 mois, 2 mois, 3 mois ci ginnaaw, di xaar gouvernement bi wooñu pour ñu discuter ci point de revendication yoo xam ne mu ngi date, ça date de 2012 ou bien 2013 ba léegi. Donc problème yi moom bari na, mënuma ko lim lépp. Donc accords yi li yi nga xamee ne man téye naa ko ci li ma gën a soxal rek ah mooy lenteur administrative bi, maanaam yéexaayu yi nga xamee ne décision yi noonu lay génnee, acte yi pour avancement, validation. Donc problème bu rappel am na ci enseignants yu bëri, toog nañu ay 5 ans, 3 ans donc pour jot seen rappel. Donc problème mu décisionnaire yi dafa am genre fonctionnaire yoo xam ne donc dañ leen considérer comme fonctionnaire, mais au fond du ñu bénéficier comme li fonctionnaires yi bénéficier. Je pense que fi mu nekk nii, donc comme gouvernement bi ba léegi woowul syndicat yi waxtaan ak ñoom, donc je pense que nous allons vers des moments terribles, des grèves. Te si on sait que donc élèves yi jànguñu depuis daaw, donc pratiquement defuñu, boo xaajee programme bi, donc benn pàcc bi sax defuñu ko, ñu bëgg ñëwaat même année 2021, donc ñu amaat même problème yi. Donc loolu mooy day delloo ginnaaw système éducatif bi. Donc autorités yi war nañ jóg ci loolu. Waaw, discours réetu njiitu réew mi rafetlu nañ ko. Donc def nañ ko, def na ko ci moment bi mu ko war a defee, waaye ñun dañu yaakaar ne discours bi des na. Bu fekkee ne ma le président de la République dafa ñëw ak problème yi am donc si Sénégal, problème mu jeunesse bi, mu ñëw rek ne jox naa leen 300 milliards comme ça. Donc dans un premier temps ñun dinañ ci am ay doute, waaye waroon nañu wax, waroon na wax jeunesse bi bi mu fi toogee ba léegi lan la def. Et aussi lecture kii bi amu ko parfaitement, wala am na ko, wala mu noppi waale ko. Donc jeunesse bi, problème yi leen kii du problème mu emploi seulement, donc problème mu éducation daf ci lawaale.
Dañuy génn Ndakaaru wut bët saalumu réew mi, foofa ca Ziguinchor ak la ko wër, ci bis bi ñu jagleel jigéen ñi, ñu ko doon màggal démb dafa ala daw même, ndax fekk na ci jamonoy mbas mi, waaye tamit xeexoo bi fi am ci ayu bis gi ñu génn ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Jigéen ña fa bokk parti Pastef ànd ak ña nekk ca Bois Sacré dem ci place boo xam ne kenn du ko nattable, duñu ko lam-laamee, muy place Aline Sitoé Diatta. Fa la ñu doon yëgalee seeni naqar. Yóbbante nañ ko amoon xel lu jéeme mi ci dellu si waar, ñu ànd teewlu ko.
Ci Sénégal, jigéen ñi dañoo amoon habitude di organiser ñii ay conférence, ñii ay festivités pour célébrer journée bu ñu leen jagleel. Wante atum 2021 dina doon at bu spécial ci célébration bés boobule.
Man la Alimatu Bodian, bokk ci mouvement jigéenu Pastef Ziguinchor. Journée mondiale de la femme bi moo tax femme yi tam ñu jóg pour dox de manière pacifique. Pacifique mooy ñaxtu, jooy. Gis ngeen fii ay yaay daanu nañ fii di jooy, di def lu ne. Kenn yorul arme, kenn yorul lenn, suñu yaram lañu yor ak suñuy rongoñ, dinaan Macky Sall mu bàyyi, parce que te moom moo ñu waroon a accompagner ci journée mondiale. Yeneen dëkk yaa ngi fêté journée mondiale de la femme, sauf ñun tey Sénégal ñu nekk fii ci naaj bu tàng bi di jooy ci journée bi nga xamante ne dëkk yëpp ñoo ñu ko sargal.
Ay jigéen fii ci Ziguinchor ñi nekk ci commune bu Mlomp, nekk ci département bu Oussouye, ñoom daanaka procession la ñu organiser pour célébrer journée boobu, di exiger tamit libération kooku di Ousmane Sonko.